Wam ci wàllu ko politique. Waaye moom mi fi nekkoon ay jamono ministre, nekkit doom ci ki fi nekkoon njiitu bu Sénégal, bëggul loolu nga xam ne kon mooy loi d'amnistie. Laaj bi samp mooy ndax bi yoon inscrit na ci liste électorale yi, waaye ndax duñu ko def nanu ko defoon jëm ci neenal lu ñeel wàllu candidature am, maanaam lu ñeel wàllu bindoom ci liste électorale yooyu nga xam ne moom la def ci réew bu Turquie.
Abdoulaye Mbow, mu wuteeg lool safaano li nit ñi xalaat mooy comme que Karim bindu na ba noppi rek, day daal di bokk ci élection yi.
Déedéet, bindu bi taxut mu bokk, parce que ku nu ko Fatou Abdou fàttalee, ki nga xam moo di Bernard Casimir, nekkoon direction générale des élections, joxoon ay argument tënku si article L31 boobu ñu tudd ni Karim dontale inscrire na, waaye de dàq nañ ko si li nga xam moo di liste électorale yi. Waaye nag jamono ji defe naa ni yoon la mu inscrire, parce que tam enrôlement spécial amul si li nga xam moo di révision des listes électorales, parce que bu xasee ba tëj, amul beneen période boo xam ne dañ koy ubbi pour benn wala ñaari nit pour mu mën a inscrire. Donc jamono ji la war a inscrire ba pare tamit ñu xaar lan moo si topp jëm si li nga xam ne mooy interprétation loi bi ak li nga xam ne amaana mooy la ñuy modifier si loi bi wa ilaa amnistie bu ñuy tudd. Waaye tam jàpp naa ne Khalifa Sall war na ko mën a feelu. Def naa ne war na ko feelu sax, te feelu na ko amaana, di xaar ñu jot fa xibaar itam, parce que ñoom ñaar la, te itam nu Karim Wade def noonu la Khalifa Sall war a def, ba ñu xam effectivement naka la wanent mu mujjee ak ay
gëtam. Très bien, mi ngoog Ablaye Mbow. Dañuy des ci mbindu mi ba léegi ak yeneen ci ay scène de violence ñu ci nemmeeku. Ay camarades du parti nag ñoo ko reeteet. Mu mel ni kon ay nit bokk ci njiitalu ko bokk moomeel bu Mbaaw ñu daal di brutaliser ku ci mel ni Bouya Wan. Mu mel ni kon bokk ci formation politique bi di République des valeurs, ginnaaw ba ñu ko brutaliser ci boobulek mairie nga xam ne foofee la ñu samp commission bi. Cercle des cadres daal dinay dénoncer bu baax a baax agression bi ni mel, di wax itam ne mbir mi ak xoxotal lay gën a nuru ci seenu ko siégeant ba nga xam ne ma nga foofee ca commission ba ne ca Mbao. Dañu ci teewlu Mamadou Aw, mooy chargé de la coordination du cercle des cadres de la République des valeurs, ci micro Idrissa Diémé.
Moom mi maire commune bi fii na delloo si waat xelam. Violence bi muy jaay, xokkatal bi mu bëgg, intimidation bi mu bëgg, ça ne passera pas. Ndaw ñi dinañ bindu, sunu ndaw ñi fa nekk dinañ def seen liggéey. Weer bi dina mat sëkk, ñëpp ku bëgg bindu fii ci Mbaaw di nga ñëw bindu. Te mbir mi nag, li ma koy waxee du yem fii. Dafa yaakaar ne dafa yor ay nitam, yor seeni doole, foog ne loolooy démocratie. Ñun weesu nañ foofu. Dóorari ak xokkate du loolu mooy jàll fii, déedéet. Waaye dama gëm ne tiitaange moo leen yóbbee ci dóor ndaw buy def liggéeyam, te liggéeyam rek lay def.
Mi ngoog, ñu jàll ci leneen, wax ci lu jëm ci ajuk Màkka gi. Xam ngeen ne ñu ngi ci waajtaay li, formalité ak inscription yi tàmbali na ginnaaw ayu bés wala ñu génn ci hangar des pèlerins. Waaye jamono ju àddoo ngeen di teelu, bëri waana ay difficultés yi nga xam ne pèlerins yi ñoom ñu nga koy daal di dund. Te it bokk na ci inscription yi ñu ci bëri fa la ñuy fanaan. Mu mel ni kon ak joyanti war na cee am ci seen gis-gis ci autorités yi, ba sax may leen ñu def mbir mi ci nu mu gën a gaawee te yéwén lool. Moo tax ñun sunu ndaw Ajaratu Aïcha Ñing dem na seeti leen.
Gannaaw bu ñu ubbee plateforme bi jagleel ko ay ujjaaj yi fas yéene dem Màkk ren, mën a tax ñu def seeni formalité d'inscription, coow li tàmbali na. 12 860 pèlerins mooy quota bu Sénégal ren. 11 000 yi ñu ngi ko jox voyagistes privés yi, 1860 yi des délégation bi muy état bi. Ca hangar des pèlerins ñu fekk fa ay ujjaaj yu mer ba fut, ñenn ñi fanaan fa, ñeneen ñi ñëw fajar, lekkuñu ci jamonoy koor gi ngir mën a bokk ci 50 yi ñuy njëkk a jël, mu di ay inscription yu ñu jotale sandarme ya fa teew. Lii ak yeneen nekk na seeni jàmbat ci hangar des pèlerins, te ñi ko jibal bëgguñu ñu wone seeni kanam. Bu nu sukkandikoo ci chargé communication bu délégation bi, package bi 3 495 000 la, délégation bi di état bi. Package privé yi 5 millions jàpp 5 millions 700 mille. Ujaaj yi fas yéene arfaani ren dinañ taaxirlu bu ñu bëggee matal seen juróomeelu ponk ci lislaam.
Ablaye Mbow, est-ce que image yi di ko gis xawuta ñaaw lool ci bu ñu xamee ne délégation yu ñu jox ay pouvoir la, organisation bu mat sëkk ñu ngi ko fi doon séntu, ay mag yu toll nii bëgg a bindu ji ngir dem Màkka te yor seen koppar, mënuñu fexe ba bindu ci anam gu yéwén? Ban jàngat lañ ci woon a def?
Te gis nga ni saa bu ñu ne màkk alaakulli haal, di nga gis ay mag yoo xam ne seen wàllu.
Amaana wér-gu-yaram ak xaar gu yàgg geeg taxaw gu yàgg bi attanuñ ko. Gis nga ñoo xam ne dañuy tëdd bay tëdd ci suuf gi wala tëdd ci xeer gi. Ma jàpp ne nag, Mohamed, fu ñu toll nii, dañoo war a wax pèlerinage 2.0. Su mu ne pèlerinage 2.0 mooy war nañoo toll foo xam ne war nañu mën a am ay plateforme digitale yoo xam ne sax dina permettre li nga xam moo di masse bay déplacé wu si fa ñuy inscrire dina mën a wàññeeku, ba nga xam ne fa ngay toog di nga dugg, ñu la fay dugg, nga dugg def li nga xam moo di enregistrement bi, ñu xool nu ñu koy valider, après jox la rendez-vous boo xam ne da ngay ñëw ñu matal beneen saytu bi, amaana jëm si lii ak lii ak leneen. Defe naa nag war nañu fa mën a toll. Waaye nag waratuñu toll niveau boo xam ne, dégg nga maam, defe naa ni lañ koy gisee. Léegi combat de lutte sax, pour nga seeraan ko, dafa am foo xam ne fa ngay dugg jënd li nga xam ne moo di sa ticket l'entrée. Donc def naa ni war nañ ko gën a mën a professionnaliser, digitaliser ko, ba nga xam ne yenn yi daañu ko mën a moytu, parce que coono gi ñuy teg mag ñi, def naa ni war nañ ko mën a moytu.
Mi ngoog, Ablaye Mbow, ñu dem ca Dougar Ouest, nekk ca commune bu Diamniadio. Foofee nag wax nañu ne gis nañ fa ay mobilisation yu fi ay nit di organiser jamono ji, ndax li ko sabab du leen lu dul seen kër ya la ñu bëgg a daaneel te DSCOS moo bëgg a def ni ni mel. Mu mel ni kon bokk na ci ay construction, muy ay xeetu tabax yi nga xam ne mi ngi bokk ci lotissement Mbunguka Bamara. Ay propriétaire, maanaam ñi moom yooyu lekk kër sax, génne nañu ab document administratif yi wàññi ne autorité ba moom moo ko xaatim, signé ko, ba kon ñu ngi ci légalité. Ci noonu itam la ñuy sàkku ñu yëkkati interdiction de construction bi nga xam ne DSCOS def na ko fa. Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye demoon nañu fa ngir saytu mbir ma.
Di gox bu nekk ci commune Diamniadio, rawatina ca yoon ba nga xam ne moom moo jëm ca yeen, askan yi ak ña fa amee ay suuf yuux seen ak wàllu, joxoñ baaraam këru liggéeykaay bi di Sococim.
Suñu njaboot ñu bàyyi leen fi, ñoo xam ne ay dëkkuwaay la ñu doon, moo am ñoo xam ne ñeneen lañ fa la ñu jógee ñëw bi am na ñu commencé dëkk si, mooy entreprise bi ñuy wax Sococim. Ñu mujjee def seen délimitation, seen borne yaa ngi foofu sur place. Lu ñu gën a mosoon a xam, mosuñu dugg ci zone bi. Jékki-jékki indi délimitation, indi seen borne, ñu ne fii site bi fa la bokk.
Ca nañu janox yooyu lay yëngu, ñoom ñu duppe ko sax ay mbiri mbuxum. Askan yi ak boroomi suuf ya di sàkku nag ñu teggi lépp loo xamante ne ak dakkal la gu tukkee woon ci DSCOS, ngir nag ñu mën a dem àggali seeni liggéey ca site ba.
Waa DSCOS ñëw fi indi seeni arrêt DSCOS ne fii Sococim moo ko moom. Te Sococim xanaa ba maire di tracé di lotissé, moom fan la nekkoon? Maire tracé, ñëwoo ñu lotissé ba joxe ay kayit ba am ñu tabax dëkk, nga ñëw barki dem di wax yow yaa ko moom, loolu dafa doy waar.
Gannaaw Rufisque Est ak série G bi, këru liggéeykaay bi di yëngu ci defarum ciment daal di tijji nag beneen front gu laaleex coowal suuf fii ci département bu Tëngéej.
Mi ngoog, Cheikh Tidiane Seck, jërëjëf. Association des maires du Sénégal ñu ngi liggéey bu mucc ayib ngir gën a yaatal siège yu ko AMS fii ci Ndakaaru. Projet la bu nga xam ne soxal na ab immeuble lu ñu war a mën a tabax lu toll ci 10 ci ay étage ak i antenne régionale ñuy équipé te mu mucc ayib lool. Ci noonu itam la ñuy daal di waajal réhabilitation ancienne maison communautaire yi nga xam ne ca ñu nekkoon du yëngatu doon ca liggéey. Tey nag hôtel de ville lañ ko bëgg a def ci commune ci bari bari. Di ab révélation bi nga xam ne mi ngi tukkee ci njiitalug AMS ci week-end wi ci Ziguinchor. Ñu teewlu ko moom Omar Ba.
Ne suñu siège AMS dañ ko war a renouveler, dañ ko war a tabaxaat, def fa benn immeuble bu mag. Ñu ngi ciy liggéey bu baax. Projet bi étudier nañ ko ba pare, ba fay architecte bi. Ñaareel bi mooy dañoo bëgg région bu ne ñu am fa siège, benn siège bu fonctionnel, muy un siège bu ñuy équipé, ñu équipé ko en vidéoconférence, ay caméra ak lépp la nga xamante ne dinañu mën a tenir en ay réunions. Les 14 régions ñu mën a def donc des réunions en vidéoconférence sans que ñu déplacé wu dem ba Dakar. Alors beneen programme bi am solo mooy que xam nga li ñu doon wax communauté rurale yi, bâtiment yi ñu doon am mooy ñu leen doon waxee.